Cheikh Modou Khary nga Pofdi jàmbar la woon bu doon ci kuy dimbal nde toj na curang toj na gusaas ak Pofdi jàmbar la woon bu doon ci kuy dimbal nde.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen gisee jataay bii, xam ne bisub jàmbaar ju tedd ja moo jub seeti, ñu di ko waajal. Ginnaaw bi ñu amee ndigal xalif général di kullu murit Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ñëw ci sëriñ Ahmadou Mbakke mi xalifab sëriñ Modou Khary Mbakke Pofdi, ci bis boobee nga xam ne moom lañ ko baaxoo fàttaliku at mu jot, mu war a doon 25 ci rakki gàmmu, war a doon benn fan ci weeru décembre atum 2021 ca Daarul Xidma di Pofdi. Bis boobu nag moom la sëriñ bi waajal, di ko yëgal nag kon mbooleem réew mi ak bitim réew. Daanu yëkkati kàddu gi, njëkk a jox kàddu gi Cheikh Mahamadul Mourtada mi nga xam ne moo nekk chef de village bu dëkk bi, mu woote. Bu noppee daanu jox sëriñ Djily Mbay Longoor mu woote ci turu sët yi. Bu noppee daanu jox sëriñ Modou Rokhaya Mbakke mu woote ci mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci mbirum àddina mi. Bu noppee nag daanu jox sëriñ Moustapha Mbakke Pofdi mu wax ci turu sëriñ Ahmadou Mbakke mi xalifa sëriñ Modou Khary. Bu noppee nag ñu jox sëriñ Cheikh Mbakke Pofdi mu tëj kàddu gi. Kon ñun ñëpp ñu déglu Cheikh Ahmadou Mourtada.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa di sëriñ Ahmadou Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadou Khary Mbakke, di kilifa jotaay bi, di kilifa dëkk bi, di kilifa njaboot gi. Di nuyu mboole bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi, mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi, mboolem taalibe yi ñu bokkal dëkk bi. Di wax ci turu lin nu dénk muy dëkk bi, di woote ci turub sëriñ Ahmadou Mbakke, waaye ci kilifteefu sëriñ Modou Mamoun Mbakke mi nga xam ne ñoo ànd seq liggéey bi. Di ginnaaw loolu rek ñuy woo mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal tund wi. Buñ tuddee Daaru Rahman, tudd Ngasama, tudd Kër Kàbb ak Busra rek, day yóbbaale mboolem tund wi ñi nga xam ne ñoo ñu wër te dëkk ak ñun, rawatina sunu bokk yi nga xam ne ñoo dëkke njurul te doon ay taalibe ci biir kër gi. Ginnaaw loolu it ñuy soññ bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi, tey ñi nga xam ne ñooy yewoo ci dëkk bi, te xam ne bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bésub Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké moom la ñu am. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk te war a teeru ñi nga xam ne ñooy ñëw, ñu yaatal barab yi, yaatal kër yi, setal ko te toppatoo ba nga xam ne bu gan ñi ñëwee danañ mën a dal ci jàmm. Ñu santle sëriñ Ahmadou Mbacké Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké ba li nga xam ne moom lañ ci yéene ak liñ ci bëgg ñu am ci lu kawe suñu njort. Ginnaaw loolu it ñuy wax ci tur yi nga xam ne maanaam mooy taalibe yi aju ci kër gi. Taalibe yi buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi te aju ci kër gi te yewwoo ci dëkk bi. Ñu xam ne lu jiitu loolu ñoom ñoo war a def liggéey yi nga xam ne moo war suñ digganteeg ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci dëkk bi, muy setal gi nga xam ne moo war ci dëkk bi. Te loolu sax ñu ngi ci woon, ndax boo xoolee association bi nga xam ne ñoom ñoo doon gone yi nga xam ne ñoo takku, wala ñoo doon kilifa yi nga xam ne ñoo takku fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké ci seen doole, liggéeyal Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké ci seen ñaq, liggéeyal Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké ci seen xel. Ñoo ngi fi te tàmbali woon nañ ko, waaye dañuy soññaat ñi nga xam ne jotaguñu woon a ñëw te it war a ñëw, te ñu xam ne dëkk bii ñoo ko bokk. Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké moo ko moom, njabootuk Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké ñoo fi nekk, taalibe Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké ñoo war a defar dëkk bi. Kon ñooñu ñi nga xam ne ña nga ca, ñu ngi leen ci jaajëfal, di soññiwaat bu baax a baax sëriñ Jiili Gaawaan mi nga xam ne moom moo yilif xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw, topp ci suñu ginnaaw, ñun ñu jiital ñu ci seen kanam, moo tax ñu waxaale ci turu ci seen tur. Kon sëriñ Jiili ma nga ca, ma ngay soññee, waaye ñi ñëwagul woon nañ ci jotal te ñëw ca. Ginnaaw loolu it ñuy soññewaat bu baax a baax rek, te xam ne bis bii ñun mooy suñu bis, ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké. Kon Sëñ Axma bu ko wootee di xalifa Cheikh Mamadou Khary Mbacké, mbooleem njaboot gi ñoo ko woote. Woote giñ ko woote nag mooy dañoo fas yéene santale Cheikh Mamadou Khary Mbacké sunu boroom. Kon cant googu ñu koy cant, ñun ñii la koy, maanaam ñun ñii ñoo ciy jariñu, waaye moom daal la mu war a liggéey def na ko ba noppi. Kon nag dëkk bi buñ ñu ko dénkee dañoo am ci noonu yaakaar. Ñuy ñaan it mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ fi bokkal dëkk, li nga xam ne ñi ngi koy def mu dajeeg maanaam ngërëmal Yàlla, waaye dajeeg seen ngërëm ñoom. Waaye ñu ngi sant ñëpp tey wax ne bis bi daal bisub sant Yàlla la. Képp koo xam ne ñëw nga fi it, sant Yàlla lañu woote. Jàng alquran, jàng xasida, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wooteel Cheikh Mamadou Khary Mbacké ci turu Serigne Ahmadou Mbacké. Ñu doon wax nag ci turu dëkk bi, ci gunge goo xam ne Cheikh ñu ngi ciy gunge Serigne Modou Mamoun mi nga xam ne mooy suñu lépp, te it nag moom la ñu àndal di ko jàppale ci liggéey bi.
Mboolem ñi fi yeewoo
Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi
wa barakaatu.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant sunu yaakaar àddina ak àllaaxira Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu ngi am mbégte ci jataay bi nga xam ne moom la ñu teewee fii ci Daarul Xidma Touba Pofdi, ci kanam jëwriñ Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacké di Sëriñ Ahmadou Mbacké. Ñu ngi fàttali bis boo xam ne fàttali rek lay doon, waaye kenn du ko fàtte, muy bisub jàmbaar lislaam bi, taalib Sëriñ Touba di rakkam di léppam, muy Sëriñ Modou Khary Mbacké Pofdi. Maa ngi woote nag ci turu sëtaati Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacké Pofdi yi nga xam ne mbooleem ku sëtu ci Sëriñ Modou Khary, ku sëtu ci Sëriñ Modou Khary tey góor, ku ci sëtu ci góor wala ku sëtu ci jigéen, ku maa doon, ñu ngi leen soññ ñoom ñëpp nañu daan def ci bis bi, ñu fàttaliku tey te soññee ci te teew ci bis bi nañ ci daan defee. Lépp loo xam ne lu ñu ci war a def, jàpp na ñu leen ko war a defal, ñoo fa war a njëkk, ñoo fa war a mujj. Di ñi nga xam soññ ñi nga xam ne ñooy suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Sëriñ Xaramin Mbàkke mi nga xam ne mooy waju Sëriñ Modou Khary, muy mbooleem njabootu Sëriñ Modou Ajara Mbàkke gi nga xam ne képp ku ca bokk ak noo ci sëtoo, ñu ngi lay soññ te di la fàttali bis bi nga xam ne suñu bis bi ñoo ko bokk. Ak képp koo xam ne sëtoo nga ci soxna Faati Balla Soxra mi nga xam ne mooy wajuru Sëriñ Modou Khary Mbàkke Pofdi, ñam ko bokkal, muy njabootu soxna Jasure ak njabootu soxna Buri Mbàkke ak njabootu soxna Mariama Mbàkke, képp ku ca sëtu ci soxna Faati Balla Soxra nag noo ci mën a sëtoo rek, ñu ngi la koy fàttali la ci woo. Di ko woo bokk yi nga xam ne moom la ñu bokkal Mam Maharam ak noo ci mën a sëtoo, ñu ngi bokk ñu ci woo bokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal lislaam ak fu ñu fa mën a bokke. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag li ñu ci def mooy bis boo xam ne dañ ciy fàttali ko, di ko ñaanal, di ñaanal njabootam ja nga xam ne ñoo jiitu ci mboole, muy doom wala muy sët, buñ ci agsee ñu fàttaliku leen ci ñaan, ñaan suñu borom dafa leen yërmande ak njéggal. Kon ñi ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp, di leen wax ne bis la boo xam ne rafet nañ jot ne ku fi teew suñu borom mën naa faj sa aajo, ndax jàmbar la yoo xam ne joxoon na Sëriñ Tuubaa léppam, te Sëriñ Tuubaa seet na ko ci boo xam ne ñëwul kenn. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñoo ngi nuyu suñu kilifa gi suñu ginnaaw, Sëriñ Ahmadou Mbacke, xalifatu Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke Pofdi, di wax ci ndigalam ci waay gi nga waajal màggalu Touba Pofdi le 1er décembre. Ah, ñun nag ñoo ngi woo son excellence président Macky Sall, ci di ki teg monsieur le maire de Mbacké Abdou Mbacké Ndaw, di ki teg préfet bu Mbacké, di ci woo sous préfet bu Ndaam, di ci woo monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di ci woo président conseil départemental Serigne Fallou Mbacké mu Serigne Mbacké Soxna Lo. Ñoo ngi ciy woo Cheikh Abdou Bally Mbacké, ministre du conseil. Ñoo ngi koy woo honorable député Cheikh Mbacké Bara Dolly, groupe parlementaire Parti démocratique sénégalais. Di ko yëgal Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Bokk Gis-Gis. Di ko yëgal honorable député Moustapha Diop. Di ko yëgal honorable député Soxna Astou Mbacké. Di ko yëgal honorable député Kiné Mbaye. Di ko yëgal honorable député Soxna Fatma Diop ci département bi. Ñoo ngi koy yëgal ki nga xam ne sunu xarit président Pape Diop, président Bokk Gis-Gis. Di ko yëgal sunu xarit président maître Madické Niang. Sëñ baa ngi ko yëgal bis bi. Di ci woo ñëpp, di woo administration bépp, département Mbacké bawul kenn, mboolem autorité yi nga xam ne ñoom lañu seqal départemental, ñu ngi leen yëgal màggalu Pofdi. Sëñ bi nag nee na mi ngi leen koy yëgal, di leen ci woo, day wax ne le 1er décembre lay doon fii ci Touba Pofdi. Kon nag ñoo ngi sant di gërëm ñëpp, di wax ne bawuñ kenn, xarit yëpp, wóolëre yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdu wa sukuru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci ñëwaat ci jataay bii muy jataayu lislaam, di bis boo xam ne ñu di ko waajal, muy bisub màggalu Pofdi ci ndigalul Sëriñ Ahmadou Mbàkke mii nga xam ne mooy borom dëkk bi, di xalifa Sëriñ Modou Khary Mbàkke Pofdi. Moo di ko def ci kilifteef ci ndigalu Seex Muhammadul Muntaxa, xalif général des mourides, ak Sëriñ Ahmadul Maxtaar mi nga xam ne mooy kilifaam. Mu di ko ci def, di ko def itam ci mbooleem njaboot tur njaboot Sëñ Modou Khary Mbàkke gépp. Mu ànd ak ñoom bis bii di seen kilifa, di ko woote, ñoom ñëpp ñu ànd kook moom di ko woote. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di dalal ñëpp bu boobaa, te di leen woo ci bis bii nga xam ne amul lu dul moom, muy bis boo xamante nii mooy liggéey Sëñ Modou Khary Mbàkke bi nga xam ne bàyyi woon na ko fi, muy liggéey boo xam ne lu leer la ci lislaam, mu feeñal léppam. Bis boobu mu ñëw ñu di ko sant, muy bisub cant, di bisub ñaan, di bisub jaamu Yàlla boo xam ne danañ ko waajal ñun ñëpp, di ko def ci xol bu sedd akuk taalibe akuk lislaam ju dal, di ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Khary Mbàkke, Yàlla yokk ay leeram ca barsaq, moo njabootam gim nekkaloon yoroon liggéey bi, muy royaat ba agsi ci sëriñ bii, agsi ci sunuy loxo. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, te ñaan ñu ànd liggéey boobu, liggéey ko muy liggéey bu sell. Sëriñ Ahmadu nag dafa wax ne mi ngi ciy woo njaboot Sëriñ Touba gépp nag, bàyyiwut kenn, këri Sëriñ Touba yépp, tàmbalee ci Seex, comme ni ñu koy waxee, kër Sëñ Moussa ba ci kër Sëñ Muntaxa, ak njabootu maam kër maam Balla, maam Balla Aysa gépp, ak njabootu maam Maharam Mbàkke gépp. Di ci woo waa kër soxna sëñ Aramin Ba, Aramin Mbàkke yépp nga xam ne ñoom lañ bokkal, ñoo sëñ Modou Khary ñoo bokk bàyyi, ñu di leen ci woo. Di ci woo njabootu wëlëre sëñ Modou Khary yi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk Sëriñ Touba te ñu amoon wëlëre te lislaam ak bokk ak taalibe boole woon leen, muy waa kër sëñ Mat Jaw Paxa ak waa kër sëñ waa Njaane yi yépp, waa kër sëñ Modou Fa Jama Ñang yépp, ñu ngi leen ci woo. Di ci woo mboolem taalibe yi, te di leen xamal ne bis bii na sëriñ bi ne amul lu dul moom. Ni mu ko daa waxee rek, lépp ku masaa lebal na nga ko ci fay, ku masaa ku mu ci yoreel bor na nga ko ci fay, ku ko yoreel na nga ko ci fay, ku ko soxla it na nga ko ci lebal, ndax lu ko ci waaye lebal mel am na yéene fay la ko. Kon nag nañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax, te xam ne amuñu lu dul moom. Sëñ Modou Khary moo ñu boole Sëriñ Touba, moo ñu boole ci Sëriñ Touba. Kon teraanga ji ñu am lépp sëñ Modou Khary. Kon nag sëriñ bii koy woote ànd kook njaboot gépp, berut kenn. Nee na mi ngi ci yoo njaboot waa kër sëñ Modou Khary yépp nag, ànd kook ñoom, muy kër sëñ Amidun, kër sëñ Ibrahima Mbakke, kër sëñ Abdul Karim, kër sëñ Baara, ak waa kër soxna Faati Mbakke yépp yi nga xam ne njaboot sëñ Modou Khary gu jigéen gi, soxna Faati Mbakke yi di ci wax soxna Sooda Njaay mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak bés ak Alaaji Lo, di woo sëriñ Alaaji Mbakke mi fi nekkal waa kër Bàjjen Buso, di ca woo njaboot gépp, bàyyiwul kenn daal. Ci waa soxna Tahiratu Mbakke mi nga xam ne moo fi njaboot, moo fi des ci njaboot sëñ Modou Khary yu jigéen ñi, di ko woo, di woo ay way jur, ay doomam, sëñ Mourou Mokhtar Mbakke ak soxna maam Asta ak sëñ Mourou Mamoun. Di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Njaboot sëñ Miftaax mi ngi leen di woo, soxna Awaka ak Sidinaka ñi nga xam ne ñoo fi nekk sëñ Miftaax Mbakke. Di ñaar di woo ñëpp, bàyyiwul kenn daal. Di woo dëkk yi ñu wër ak ñëpp ak ñëpp, ku ñu xam rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ñaan Yàlla dajale ci jàmm, li ñu fi def lépp ñu def ko jàmm. Màggal gi gaa mercredi lay doon, di àllarba, di le 1er décembre. Kon sëñ bi nee na màggal gi màggalu bëccëg lay doon. Bu ñu jullee timis la yëpp yi jeex. Dañ fi def cérémonie boo xamante ni cérémonie religieuse lay doon, boo xam ne ci biir kër gi lañ koy defee. Li tax defuñu ko ci pénc mi, dañuy wattandiku xew-xew yi fi xewoon te ba tey libéré gu nit ñi pour def cérémonie bu yaatu. Mu def ko petite cérémonie boo xam ne religieuse lay doon ci biir kër gi. Bu ñu jullee timis lañ koy def fii ci kër gi. Kilifa yi ak autorité yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak ñi nga xam ne ñooy njabootu boppam gi, mu jotlanteeg ñoom ay kàddu, wax leen li mu bëgg ci dëkk bi ak li mu bëgg ci jumaa ji nga xam ne naal na ko te bëgg ñëpp jàpp ci. Na ci ñëpp jàpp. Nee na nag jumaa ji amul lu dul moom, saa yu taxawee daal na xam ne seen mbir yëpp dana taxaw. Kon na ngeen ko fonk bu baax a baax. Yu mel noonu rek la fay jotli, bëggoon koo jàllale te bëgg presse bi yëpp jël ko, ñu jotli ko taalibe yi ak dëkkandoo yi ak jullit yi nga xam ne lu baax ñor na leen. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sëriñ bi mi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak saw sant. Di dee di wëlbatiku di yëgliwaat bu baax a baax bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy bisu sëriñ Modou Khary Mbacké Pofdi. Sëriñ bi nag mi ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ Mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu wër ak jàng li ko ci gën a ñor nag bokk na ci njàngum alxuraan mi. Ñu ngi ciy woo daaray kaamil yi yépp yuy jàng alxuraan ak xasida. Lépp luñ ci jàng ci alxuraan bu bëccëg jotee nañ ñëw wax ne nangam ji lañ fi jàng ci limub kaamil ak limub xasaay liñ fi jàng lépp mu dugg noppam. Ku ci mën a ñëw na nga ñëw, ku ci munta ñëw itam fa nga nekk na nga fa fas yéene jàng alxuraan ak xasida. Comme nii ko sëriñ Moustapha Mbacké waxee itam, yitteel na ko lool muy lu jëm ci jumaa ji. Jumaa ji nee na ku ci feeñ moom doo ci dootoo nëbbu ba faaw, ku ci nëbbu itam mën ngaa bañ a feeñati. Kon lañ yàlla nañ ci feeñ te bañ a nëbbooti ba faaw. Sëriñ bi kon mi ngi leen di woo bu baax ci bis bi nga xamante ni amul lu dul moom. Lii nga xamante ni mooy waxtaanu bis bi itam, buñ ci àggee fii nga xamante ni tolluwaayu jamono nekk na fi, muy dëgër dëgër yi ak jàppante yi ak ŋaayoo yi, bu boobaa sëriñ Xaadim dana ci waxtaan, sëriñ Xaadim Mbàkke li nga xam ne mooy wàllu bokk ak li ñu waxtaan war a waxtaan ci biir dëkk bi itam, buñ ci àggee incha allah sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Baara Mbàkke foofu di dana leen ci waxtaan ak yéen incha allahu taala. Mi ngi woo ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut ñenn, bàyyiwut fenn. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, àllarba 25 ci rekk gàmmu, benn fan ci weeru décembre. Dégg ngeen ni nga xam ne ni la ko sëriñ Ahmadou Mbacke wooteloo bokk yi ak njaboot gi ak taalibe yi, waaye rawatina nag jumaa ji nga xam ne moom la naal ci pencum sëñ Modou Khary Mbacke mii, te fondation bi yàgg na bañ sëkk ko. Sëriñ bi nag ni ko sëriñ Cheikh waxee, ku ci feeñ dootoo nëbbu, te jàpp naa sëñ Modou Khary ku ne bëgg naa feeñ ci mbiram. Kon sëñ baa ngi soññi taalibe yépp, di fàttali jànkati alxuraan yi ak daaray kaamil yi, moo xam Touba ak Njaareem ak Daarul Moxti ak Daaru Manaan ak mboolem taalu jàng yoon wi. Sëriñ baa ngi leen di fàttali njàngum alxuraan mi, ndax sëñ Modou Khary amutoon lu dul alxuraan ak jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba. Kon mi ngi leen koy fàttali. Programme bi nag, bu nu xëyee fii ci Pofdi ci àllarba ji, daanu yendoo jàng alxuraanu karim, yendoo dur xasaayid sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba. Taalibe yi ak bokk yi daanu ñëw ci njaboot gi amal seeni siyaar ak feddali wëdëre wi. Bu nu jullee tàkkusaan, mboolem taalibe yi ak kilifa yi fi nekk yépp danañ daje ci kanam sëriñ Ahmadou Mbacke. Sëriñ Xaadim Mbacke mi yar kàddu njaboot gi baaxoo fee yëkkati kàddu discours bu am solo, waajal na ko lool mu jëm ci réew mi, waaye waajal na ko lool mu jëm ci taalibe yi, waaye waajal na ko lool nag mu jëm ci njàngaleem sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Bu ko kenn wuute kon incha allah ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn.
Seex Moodu Xare nga Pofdi